Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxdurun. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balaq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla, di ko sakku ci yéen. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Waa mbokk yi, affaire Oustaz Ibrahima Gueye bi RTS, ñu bëree bëri ñu ngi ciy génn xëy na di wax. Waaw, am na ci ñu dem sax manaan gars yi amuñu problème ak Ibrahima de, sunna lañu amal problème. Sunna, mais ban sunna la nit ñi am ak problème? Ban sunna? Ban sunna? Xëy na dafa bëggoon a jàllale message am rek. Waaw, dafa bëggoon a jàllale message am rek. Dinaa leen tegal benn vidéo boo xam ne yaakaar naa ci 2025 bi ci laa ko yoroon sama téléphone ba léegi. Waaw, pour ngeen xam ni maanaam kii message am la bëggoon a jàllale rek, muy seen doctrine, xeetu doctrine yi ñu yor, muy xeetu pas-pas yi ni nga xamante ne si dara normalu ci. Waaw, xëy na nag Yàlla nattoo ko ba mu dugg maanaam ci ay wir di jàmbur, te pourtant tegu ko fenn, tegu ko fenn. Dëgg la, maanaam njabar, njabar moom dara baaxu ci, kenn bëggu ko. Waaw, képp kuy nit ku baax rek bëggoo jabar. Waaw, képp kuy nit ku baax bëggoo njabar, te pourtant moom la doon xeex de ca commencement ba, di leeral mbiri tappalekat yi ak njabarkat yi. Dem nag maanaam ba bëgg a, waaw, yaa ma gën a xam, di buruxluwaale, di dugalaale pas-pasam. Loolu képp la. Waaw, loolu képp la. Xaar leen ma tegal leen vidéo bi, ñu am ay jàngat yu ndaw yu ñu ci def, ngeen xool.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, téere bi ma téye sama loxo yi, téere bi mooy Usulu Salaasa. Ki bind téere bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Mbokk jullit ñi, téere bi ab téere la boo xamante ne ni état du Sénégal da kaa waroon jël def ko programme, di ko jàngale ci primaire bi ba lycée.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Waaw, nee na téere bii Usulu Salaasa la tudd. Ki ko bon bind moom mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Waaw, xam naa ni tur boobu siiw na. Waaw, ni téere bi nag état bi dañ ko war a jël, daat koy dugal ci njàng mi, di ko jàngalee primaire ba terminal. Mbokk yi, xam ngeen lii kañ la? Lii mooy jamono yu jëlee xasida Kun Kaatiman, Kun Kaatiman, dugal ko ci éducation nationale, mu génn génneel ñu téere Usulu Salaasa. Waaw, nañ continuer ñu déglu téere bi, maanaam lan moo waral mu ni nañ ko dugal ci éducation nationale bi.
Ndax li nekk ci réew mi ci ñàkk xam Yàlla, li nekk ci réew mi ci bokkaale ak jaawale Yàlla ak mbindaafon yi. Mbokk jullit ñi, téere bi dalay jàngal bu baax, xippi loola say bët ba nga xam, ba nga ràññetle kuy sa boroom ak kuy sa moroom.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Nee na li waral ñu war a jàngale livre bi moom mooy réew mi li fi nekk ci ñàkk a xam Yàlla. Nee na téere bi dina la jàngal nga mën a ràññetle sa moroom ak sa boroom. Waaw, moom loolu la wax. Waa déet nag, mbokk yi, Sénégal fii ndax dafa amul téere yoo xamante ni si téere yoo xam ni dina la jàngal ni nga mën a ràññatlee sa moroom ak sa boroom? Ndax téere bi fii Sénégal gii nii amu ko? Xëy na maanaam li ñuy wax rek, dàq ganaar waxaale sa soxla. Gis nga problème am moog RTS bii bañ arrêté émission bi, maanaam bëggoon a jàllale message am moom moo waral. Gis nga ay affaire njabar yi nii, maanaam defu ko woon maanaam pour giddi gaay yi nii ca te Yàlla tax de. Message am la mënoon a jàllale, te tôt ou tard, tôt ou tard, te pourtant waxoon naa ko de, tôt ou tard dina fa ji ma jàllale message am. Gis nga affaire yi mbi ngi nii tey ci fan yi nii la xew. Waaw, dañ continuer ci vidéo bi.
Téere bi wallahi buñ ko jàngale woon ci suñu école yii, jàngale ko ci réew mi, tas ko fi ñu ko war a tas yépp, yenn ñàkk xam yi ngay dégg ci làmmiñu yenn ci ay nit yu ñu tuddee ay kilifa, ak yenn xeeti dof-dof lu yi ngay gis ci réew mi ci turu diine, ak tëll tëll jéeg rajax rajax gi am ci biir diine ji, wallahi du am. Ndax téere bi ki ko bind muy Muhammad ibn Abdul Wahab da kaa bindoon ci époque boo xamante ne nii maanaam diine ji kenn mënatu ko woon xàmmee lu mu doon, ngir xeeti bokkaale ak xeeti bidaa. Téere bi lépp loo ba bëgg a xam ci diine, bu dee ci wàllum tawxiid, amul kenn ku mën a bind lu gën a leer téere bi ci wàllum tawxiid, amul.
Waa mbokk yi, man damay faral di wax naan doomu aadama waroo yor jikkoy teeñ.
Waaw, jikkoy teeñ doomu aadama waru ko am. Jikkoy teeñ moom mooy teeñ. Tey boo ko waxoon ni ko am na fu gën a yaatu bopp, dalay weddi. Waaw, boo ko noonu am na fu gën a yaatu bopp, daf lay weddi, parce que maanaam bopp la xam. Waaw, parce que bopp la xam. Tey jii tey nan nga mën a taxawee daan ni amul ku mën a bind tey téere bi tey li mu jàngale ci tawxiid amul kenn ku mën a bind? Te pourtant téere bi am na téere yu nekk fii ci Sénégal, téere yu nekk fii ci Sénégal yoo xam ne lim jàngale ci tawxiid kenn xamul lu mu toll, muy téere yu bari. Moo tax man leen xëy na dafa bëggoon a jàllale message am rek, bëgg a buruxlu rek. Ndax lan? Jël nañu xasiida loo xamante ni sax ndeysaan ab ay abyaat la rek, guddul, jël ko dugal ko ci éducation nationale. Muy amal nag képp la laa wax, muy jullit bi, muy chrétien bi ak keneen koo xam ne foo mën di bokk, bu fekkee da ngay jàng loolu di sàkku xam-xam rek, mbind moomu daf laa amal njariñ. Yow nga ñëw maanaam bëgg a jaawale, yow indi ñu téere naan ñu ay tawxiid lay jàngalee ak nangam ak nangam. Dem na sax ba ci biir vidéo yi daan ne képp kuy woy jur, képp kuy woy jur war ngaa mën a jël téere bi jëndal ko sa doom, wut koo xamante ne si ustaas la ma koy jàngal. Allahu akbar, allahu akbar. Gis nga tey jii nii doctrine bi nga xamante ne si tey moom lañ bëgg a jël suñ doom yi tey jàngale ñu, moom moo tax benn gone tey yow amatul yar, moo tax benn gone amatul i teggin. Fi ñaata téere moom moo fi nekk yuy jàngale tawxiid? Tazawudu sixaar a ngi fi, tazawudu shubaan a ngi fi, Masaalikul Jinaan a ngi fi, Mawaahibul Qudus mi ngi fi, ak yeneen téere yi nga xam ne li moo nga xam ne Seydil Hadji Malick bind ak yeneen mag ñi. Yow nga bëgg a jëw yow indi ñu téere naan ñu usulu salaasa, Muhammad ibnu Abdul Wahab moom moo ko bind, nangam ak nangam, kërëb kërëb, ñu dem jàngi ji ko. Gaa yi fu ñu mën di dem laax de, fu ñu mën di dem, bu ñuy soogay dem dinañ régler de, mais bu yàggee dañuy il faut que ñu jiima buruxlu dugal lu ca bokkul. Parce que dem na ba maanaam di tudd ay wir di jàmbur, dem bay tudd ay wir di jàmbur yu kenn xamul, yoo xamante ni si kenn xamu ko. Waaw, gis nga doomu aadama, damaa jàpp ne li may faral di wax rek, booy wax da ngay wax ci xam-xam. Waxee xam-xam nag du jàng téere bi ba mu jeex wala alxuraan ak xadis de, déedéet. Da ngay waxee maanaam xikma. Wax boo koy def da ngay xam na ngay waxee. Waaw, mais moom leer na ko ni moom ba muy wax lii nii moom moo ko tey, moom moo ko tey. Ñun ñi ngeeg ñu ngeeg suñuy téere, ñu ngeeg suñuy téere, alhamdulillah. Képp ku fi nekk nag di bokkaale ak di wutale Yàlla ndend, kooku yow la concerné, sa diggante la yow ak Yàlla, yéen a xam. Mais ñun bokkaale wuñ Yàlla. Yàlla suñu borom dimbali nañu ba téere yi ñu jàng ñun jàngal nañu kan mooy Yàlla suñu borom, jàngal nañu kuy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, malaayika yi jàngal nañu moom mooy ñan, jàngal nañu yan téere yi, jàngal nañu yonante yi. Kon ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Usulu salaasa moom, xawma usulu salaasa, xawma usulul arbaa, doy na sëkk. Ñun téere yi lañ xam, ma ni téere yi nii lañ xam, tazawudu shubaan yii lañ xam, yii lii Masaalikul Jinaan la, lii Masaalik la, lii maanaam tazawudu sixaar la. Te am na yeneen téere de, waaw, am na yeneen téere lu ci mel ni Mawaahibul Quddus, Munawwiru Sudur, yooyu yëpp bari na yoo xam ne da lay jàngal, da lay jàngal tawxiid. Ko boo ko xasee ba jàng maanaam Yàlla suñu borom, di nga xam tey moom mooy kan. Waxuma la nag xasida day wesar yi nga xamante ne si dañ koo taalif rek, waaw, nga xamante ne dañ ciy way yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu ciy tagg Yàlla suñu borom, bokkul ak téere xam-xam yi ba léegi. Yooyu rek boo ko jàngee di nga xam kan mooy Yàlla suñu borom, soo ko jàngee di nga xam kan mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nga bëgg ñoo ñëw imposer ñu sa téere bi, xawma kenn xamul, xawma téere bi lu mu. Gars yi nañ leen bàyyi caaxaan yi te ngir Yàlla suñ doom yi nañ leen xam liñ leen di jàngal bu baax, nañ xam suñ doom yi liñ leen di jàngal bu baax ngir Yàlla. Fii xam-xam manqué wu fi de, Sénégal gi xam-xam manqué wu fi. Sénégal wallahi xam-xam manqué wu fi. Ku bëgg a jàng rek dëgg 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 dëgg, mën ngaa dem, mën ngaa jàng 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 ba sa bopp fees del, sans pour autant nga dem jëli ji beneen téere boo xam ne feneen la jóge. Waaw, nañ xoolaat suñ doom yi fi ñu leen dugal bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.